Weer bi nga xamante ne moom lañ nekk ni mu nangul ñu suñuy koor ak suñuy jaamu Yàlla, fommal ñu suñuy baakaar. Weeru Alquran la, weeru Alquran la. Jotaay yu mel nii dafa baax lool ci li nga xamante ne ci weeru koor ak bu dul weeru koor. Lu ñuy ñëw waxtaanee nag, aaya bu màgg la ci biir Alquran, ñu koy wax Ayatul Kursi, nga xamante ne suñu Borom bi subhanahu wa taala ngëneel yi nga xamante ne wax na ko ci ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Thème bi nag dañ koy séddale ci bërëb yi nga xamante ne si lañu war a jàngee li nga xamante ne moom mooy Ayatul Kursi, ak ngëneel bi nga xamante ne moom la am, ak xadiis yi nga xamante ne ñoom ñoo rot ci li nga xamante ne ci Ayatul Kursi, ak tawxiid bi nga xamante ne moom la Ayatul Kursi am, ak li nga xamante ne tafsir Ayatul Kursi, ñu daal di koy firi. Mbokk jullit ñi, wax bu gën mooy waxu Borom bi subhanahu wa taala. Wax bu gën ci wax yi mooy waxu Borom bi subhanahu wa taala. Te waxu Borom bi subhanahu wa taala bu gën nag mooy Alquran, mooy Alquran. Nga xamante ne Alquran 114 saar la. Mu am saar bi nga xamante ne moo gën ci saar yépp, ñu koy wax Suratul Fatiha. Mu am saar bi nga xamante ne moo gën ci saar yépp, ñu koy wax Suratul Fatiha. Mu am aaya bi nga xamante ne aussi tamit moo gën ci aaya yépp, moo gën a màgg ci aaya yépp, ñu koy wax Ayatul Kursi. Mbokk jullit ñi, Ayatul Kursi, jullit bu nekk war na fexe mokkal ko. C'est obligatoire mu fexe mokkal ko, mu fexe xam lu muy firi, parce que aaya bu màgg la. Mu fexe tamit di koy répéter chaque jour. Aussi tamit mu fexe xamal ko ay njabootam, mu fexe xamal ko ay soxnaam, parce que aaya la bi nga xamante ne aaya bu màgg la ci biir Alquran. Alquran nag, jullit yépp war nañ ko téye ak seen loxo, Alquran ak sunna. Alquran moo ñuy won li nga xamante ne yoon bu leer. Kon jullit bu nekk war nga fexe Alquran bi mu nekk li nga xamante ne moom mooy sa téere. Kon Ayatul Kursi, mbokk jullit ñi, nañ ko fexe matt ko bu baax a baax, nañ ko fexe jàng, nañ ko fexe mokkal ko, nañ ko fexe xamal ko li nga xamante ne moom mooy suñu njaboot. Mbokk jullit ñi, balaa ñuy dugg ci li nga xamante ne ci Ayatul Kursi, aaya bu yéeme la, aaya bu yéeme. Su fekkente ne ñi nga xamante ne yor nañ Alquran mën nañ ko ubbi, ñu am luñ ci leeral, wala portable yi, su fekkente ne am na Ayatul Kursi seen portable, ngeen ubbi ko ñu xool Ayatul Kursi. Daanaka suñu Borom bi subhanahu wa taala, boo xoolee ci aaya bi, dafa mel ni lu nekk mu ngi koy cité ñaar ñaar ci biir aaya bi. Lu nekk mu ngi koy cité ñaar ñaar. Bu mu ne saf benn, mu ngi ko cité benn yoon, mooy Allah. Xool leen ci aaya bi: Alxayu alqayum, ñaar, alxayu alqayum, alxayu alqayum. Ñu ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy mu cité waat sinatun wa nawm, sinatun wa nawm. Yooyu yëpp nañ ko ñëw incha Allah leeral ko. Mu ñëwaat aussi tamit cité waat, wax fa ñaar: laa taaxuduhu sinatun wala nawm. Laa bi ñaari yoon la ko fa répété. Mu ñëwaat samawaati wal ard, samawaati wal ard, asamaan ak suuf. Mu ñëwaat di waxaat ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, aydihim wa ma xalfahum. Mu ñëwaat di cité waat wasi'a kursiyuhu samawaati wal ard.
Fu mu terminé al aliyu al azim, nga xamante ne dafa bokk ci li nga xamante ne ci turu Yàlla yi. Kon aaya bi ne bi nga xamante ne aaya bu yéeme la. Bu ñu jàngataatee aaya bi aussi tamit, aaya bi ci boppam, suñu Borom bi subhanahu wa taala mu ngi tàmbale Allahu, Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Dafa mel ni dafa am loo xamante lu nëbb ci aaya bi. Allahu la ilaha, Allahu alxayyul qayyum, Allahu la taaxudu sinatun wala nawm, Allahu lahu ma fi samawati wa ma fi l ard, Allahu yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, Allahu la yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa, Allahu wasi'a kursiyu samawati wal ard, Allahu la yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyu al azim. Kon aaya la bi nga xamante ne aaya bu màgg la. Ñeneen yi nga xamante ne moom moo nekk ci aaya bi, nga xamante ne xadis yi bëri daf ci ñëw, nga xamante ne xadis yi bëri daf ci ñëw, mu ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna shaytan qaala lahu: ida aawayta ila firashik faqra ayatal kursi, lan yazaala maaka min Allah xaafidun wala yaqrabuka shaytan xatta tusbix. Qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam: sadaqaka wa huwa kadhub. Abi Hurayrata radiyallahu anhu, nga xamante ne saxaaba la bi nga xamante ne bokkoon na ci saxaaba yi ñu ëpp xadis yi nga xamante ne ni ko jëlee ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Xadisam yi ay mille mille et quelques xadis la. Abi Hurayrata, tellement que dafa doon mokkal, ci saxaaba yëpp moo ci ëppale woon xadis. Daan woon tàqale ko ak Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Dafa bëggoon xam-xam, dafa bëggoon xam-xam. Seytaane benn jour dafa ñëw ci moom, mu ne ko: yow Abi Hurayra, sooy waaj a tëdd nelaw, na nga jàng li nga xamante ne moom mooy ayatul kursi. Soo ko jàngee, suñu Borom bi subhanahu wa taala dina la sàmm, tu man seytaane du ma la jege. Abi Hurayrata daal di koy wax Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne wax na dëgg mais fenkat la. Mu ne seytaane wax na dëgg mais fenkat la. Kon foofu noonu luñ siy jàngatee mooy saxaaba yi xër bi nga xamante ne moom lañ xëroon ci sàkku xam-xam, xër bi nga xamante ne moom lañ xëroon ci sàkku xam-xam, bëgg ko. Parce que ku mel ni seytaana mu ñëw di koy xamal benn mbir, mu def ci li nga xamante ne attention, seytaana daal di koy wax: sooy tëdd na nga jàng ayatul kursi, suñu Borom bi subhanahu wa taala da lay sàmm, tu man seytaan du ma la jege. Mu daal di koy sallam, sallam daal di koy wax ne wax na dëgg mais fenkat la. Beneen xadis bi nga xamante ne ngëneel yi nga xamante ne moo nekk ci ayatul kursi, yéen sallam dafay wax ne, yéen sallam dafay wax ne, mu ne seen kër yi na ngeen di faral di jàng li nga xamante ne suratul Baqara. Ñépp xam nañ ne suratul Baqara mooy saar bi gën a gudd ci biir Alquran. Yéen sallam nee na seen kër yi na ngeen fay faral di jàng li nga xamante ne moom mooy suratul Baqara. Suratul Baqara am na aaya bu ci nekk, mooy ayatul kursi, ci suratul Baqara la nekk. Suratul Baqara buñ koy jàng ci biir kër, seytaane du fa jege. Yéen salaa salaam daal di waxaat ci beneen xadis, mu ne: iqra'u suratal Baqara fi buyutikum fa inna sheytaana la yadxulu baytan yuqra fihi suratul Baqara. Yéen salaa salaam wax ne, mu ne del leen jàng suratul Baqara seen biir kër yi, seytaana bépp kër bu ñuy jàng suratul Baqara, seytaan du fa dugg. Yéen salaa salaam daal di wax ci beneen xadis ngeen li nga xamante ne moo nekk ci ayatul kursi, mu daal di wax lépp loo gis am na ñombaxtal. Ñombaxtal alquran mooy ban? Mooy suratul Baqara, mooy suratul Fatiha. Suratul Baqara mooy deuxième saar ci bi alquran, deuxième saar ci bi alquran. Mu ne nag am na benn aaya bu ci nekk ñu koy wax ayatul kursi, moom mooy sang li nga xamante ne mooy alquran, moom mooy sang aay nekk ci biir alquran. Kon ayatul kursi aaya bu màgg la. Yéen salaa salaam daal di waxaat ci beneen xadis, xool leen ngeen li ci nekk, mu ne képp koo xamante ne jàng na Ñaari aaya yi mooy Ayatul Kursi bi nga xamante ne moo nekk suratu Baqara ak Amana Rasul nga xamante ne moo nekk ci fin suratu Baqara. Nee na képp koo xamante ne jàng na ko guddi, seytaan du la jege, suñu Borom bi subhanahu wa taala dina la sàmm lépp loo xamante ne ci lu bon, lépp loo xamante ne ci lu bon. Kon mbokk jullit ñi, Ayatul Kursi aaya bu màgg la ci biir Alquran. Yéen sallallahu alayhi wasallam dafa fekk benn saxaaba ñu koy wax Ubay ibnu Kaab, nga xamante ne ci saxaaba yi bokkoon na ci ñu gënoon mokkal Alquran, bokkoon na ci ñu gënoon xam Alquran. Xam ngeen saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku nekk dafa am li nga xamante ne suñu Borom bi subhanahu wa taala dala ko may. Ku mel ni Abi Hurayrata hadith, ku mel ni Ubay ibnu Kaab Alquran, ku mel ni Ibnu Abbas nga xam te ne sallallahu alayhi wasallam daal doon ñaanal na ko: "Allahumma faqihu fi diin wa allimhu taawil." Mooy suñu Borom subhanahu wa taala na nga ko may dégg-dégg ci diine ak li nga xamante ne tafsir Alquran. Kon da ngay gis ne ay nit la yoo xamante ne ñu fonkoon li nga xamante ne xam-xam, bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgguñu woon dara raw leen. Ubay ibnu Kaab, yéen sallallahu alayhi wasallam da ko wax, yaani qaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: "Ya Aba Munzir, atadri ayu aya fi kitabillahi maaka a'zam?" Qaala: qultu: "Allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum." Qaala: fa daraba fi sadri wa qaala: "Wallahi la yahnika al ilmu ya Aba Munzir." Yéen sallallahu alayhi wasallam dafa wax Aba Munzir, mooy Ubay ibnu Kaab, mu ne: "Est-ce que xam nga ban aaya nga téye nii ci téere Yàlla bi? Ban aaya nga téye nii ci téere Yàlla bi?" Mu ne ko: "Allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum, Ayatul Kursi." Yéen sallallahu alayhi wasallam daal di koy ñaanal na ko: "Yàlla na la Yàlla may xam-xam." Kon aaya bu màgg la. Mbokk jullit ñi, yéen sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne turam yi, yéen sallallahu dafa mu ne suñu Borom subhanahu wa taala am na ñetti turam yoo xamante ne yu màgg yu nekk ci biir Alquran, ci ñetti saar. Bu si njëkk mooy Suratul Baqara: "Allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum." Xam ngeen ne Allah turu Yàlla la, alxayu turu Yàlla la, alqayum turu Yàlla la. Boo demee ci Suratul Baqara, ci Ayatul Kursi: "Allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum." Nga ñëw ci Suratul Ali Imran, suñu Borom subhanahu wa taala fa la tàmbalee: "Alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum." Nga dem ci Suratu Taha: "Wa anat alwujuhu lilxayi alqayum." La moo tax yéen sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne képp koo xamante ne ñaan na ci turu Yàlla yu màgg yooyu, suñu Borom bi subhanahu wa taala da lay nangul sa ñaan, da lay nangul sa ñaan. Mbokk jullit ñi, ngeneel yi nga xamante ne aussi te moo nekk ci Ayatul Kursi, yéen sallallahu alayhi wasallam di wax ne ci benn xadis, nee na: "Man qara ayatul Kursi fi duburi kulli salatin maktubatin lam yamnahu min duxuli aljanna illa an yamut." Yéen sallallahu alayhi wasallam di wax ne ci xadis bi, nee na képp koo xamante ne jàng na Ayatul Kursi, su paree julli, daal di sëlmal, daal di def baqiyaatu salihaat, teg ci ayatu li nga xamante ne moom mooy Ayatul Kursi, dara mënu ko tere dugg aljana lu dul dee. Dara mënu ko tere dugg aljana lu dul dee. Kon xadis bi lu ñu ciy déggee mooy yow jullit bi, mooy saa yoo paree sa julli, na nga fexe jàng li nga xamante ne moom mooy Ayatul Kursi. Ayatul Kursi, yéen sallallahu alayhi wasallam ñàngale bi nga xamante ne moom la jàngale si ñàngale moom, nee na bu ñu paree julli ba sëlmal, def baqiyaatu salihaat, foofu noonu li ñu fa war a resté mooy qul huwa Allahu ahad ak qul a'udhu bi falaq ak qul a'udhu bi naas ak Ayatul Kursi ci julli, si cinq prières yi farata yi. Bu fekkente ne ci suba la, qul huwa Allahu ahad répété ko ñetti yoon, ak qul a'udhu bi falaq nga répété ko ñetti yoon, ak qul a'udhu bi naas nga répété ko ñetti yoon. Mooy julli suba ak julli timis. Mais yeneen julli bu si nekk nga répété ko benn yoon. Kon Ayatul Kursi, donte ne yow jullit bi da nga occupé, Pare nga julli ngay dem, bul fàtte réciter li nga xamante ne moom mooy Ayatul Kursi saa yoo pare julli. Donte da nga nekk sa biir oto, donte da ngay dox, saa yoo pare julli fexeel ba répété ko, parce que da lay musal ci li nga xamante ne ci lu bëri. Loolu moo tax Imaamul Qurtubi, boroom xam-xam bu mag la, bokk ci li nga xamante ne ngiiru Imam Malik, ngiiru Imam Malik, mu nekk boroom xam-xam bu mag. Benn jour dafa fàtte li nga def, fàtte li nga xamante ne moom mooy ay azkaaram, ay wirdem ci suba. Mu am loo xamante ne jiit bi nga xamante ne dafa ñëw màtt ko, parce que lu tax dafa fàtte li nga xamante ne Ayatul Kursi. Buñ ko laajtee mu ne: "Ah, tey de defuma sama wirdi, fàtte naa li nga xamante ne Ayatul Kursi." Kon Ayatul Kursi da lay sàmm ci li nga xamante ne lu bari. Ayatul Kursi, képp koo xamante ne mu ngi koy jàng, suñu Borom subhanahu wa taala da lay sàmm. Bërëb yi nga xamante ne si la ñu war a jàng li nga xamante ne Ayatul Kursi, Ayatul Kursi, yéen salaa salaam mu ngi ko wax ci ay xadiis. Chaque julli farata dañ ko war a jàng, mooy cinq farata yi ci julli dañ ko war a jàng, kon cinq fois. Aussi tamit sa wird yi ngay def ci suba, mooy azkaar yi nga xamante ni salaa salaam da ko jàngale ne boo yeewee azkaar yi na nga ko def, Ayatul Kursi ci la bokk. Ak azkaar yi nga xamante ne moom la jàngale tamit ngoon tamit pour ñu koy def, Ayatul Kursi tam ci la bokk. Kon da ngay gis ne six ak mu des sept, mu des bi nga xamante ne booy tëdd nelaw, comme xadis bu ñu wax ni sànq léegi léegi, mooy seytaane bu mu ñëwee ci Abi Hurayra, balaa ngaa tëdd nelaw na nga jàng Ayatul Kursi. Kon da ngay gis ne huit fois yaa ngi koy répété ci journée bi, huit fois yaa ngi répété aaya bu gën a màgg ci li nga xamante ne ci biir Alquran. Ayatul Kursi dafa am li nga xamante ne ñett tawxiid yi dafa nekk ci biiram, mooy tawxiidu rububiya ak tawxiidu uluhiya ak tawxiidu asma wa sifaat. Mooy kennal Yàlla ak Yàlla moo moom, asa moo Yàlla moo moom, moo ñu moom, ak li nga xamante ne turu Yàlla yi. Ayatul Kursi dafa am 10 masala yi nga xamante ne ñu ngi ci aaya bi. Ci def lépp ci pas-pas lay wax, lépp ci pas-pas lay wax. Loolu moo tax yéen sallallahu alayhi wasallam di wax ne aaya bu màgg la, jullit bu nekk war na ko mokkal, mokkalo mokk suñu doom yi tamit ñu mokkal ko, njaboot bi tamit ñu mokkal ko. Kon Ayatul Kursi, bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne ci tàmbale bi, xam nga mu ngi tàmbale Allahu la ilaha illa huwa alxayul qayyum. Allah bokk na ci turu Yàlla yi gën a siw. Allah, boroom xam-xam yi ak ñi nga xamante ne nekkuñu ay boroom xam-xam, ak nit ñi ak jinne yi, ñépp dëppoo nañ ne Yàlla moom moom tur bi Allahu. Depuis àdduna bu mu sosee ba léegi mosuñu dégg ku tudd Allah, amul. Du kenn du ko jéem a essayé tamit, ku ko essayé dina xam, parce que moom mooy tuddal boppam ne innani ana Allahu. Loolu la wax Moussa, man may Yàlla, man may Allahu. Kon turu Yàlla boobu noonu Allahu, Allahu nga xamante ne suñu Borom bi subhanahu wa taala moom la bindee li nga xamante ne asamaan ak suuf, nga xamante ne suñu Borom bi subhanahu wa taala turam boobu bokk na ci tur yi gën a màgg, nga xamante ne turam boobu noonu képp ku ko ñaan mu wuyu ko, nga xamante ne Allahu, nga xamante ne turam boobu boo ñëwee ci biir Alquran 2727, 24 fois la ko répété foofu, 2723, 24 la répété li nga xamante ne Allahu. Kon nga xamante ne tur bu màgg la. Moom la waxoon Moussa, innani ana Allahu, man maay Yàlla, wa ana axtartuka fastami lima yuha, innani ana Allahu faabudni, man maay Yàlla, nag ma jaamu. Moo ko xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aussi tamit mu ne Allahu la ilaha illa huwa. Kon baatu Allahu boobu noonu turu Yàlla bu màgg la, turu Yàlla bu màgg la. Baatu Allahu boobu noonu mooy kalimatu tawxid, mooy kalimatu tawxid, mooy baatu wéetal Yàlla. Baatu Allahu boobu noonu nga xamante ni suñu Borom bi subhanahu wa taala Moom rek moo ko yelloo, tuddal ko boppam. Baat boobu moo tax suñu Borom bi subhanahu wa taala yónni li nga xamante ne yonent yu. Baat boobu aussi tamit moo tax suñu Borom bi subhanahu wa taala wàccee fi sharia. Baatu Allahu moo tax nit ñi xàjjale ko ñi jëm, ñi nga xamante ne bëgg a jaamu Yàlla, bëgg a dem àjjana, ñi nga xamante ne weddi li nga xamante ne moom mooy Allahu boobu noonu. Suñu Borom subhanahu wa taala mu ngi ko wax ci biir Alquran: fariqun fil janna wa fariqun fi sair. Baatu Allahu boobu noonu nga xamante ne suñu Borom bi subhanahu wa taala moo ko tuddal boppam, dafay ñëw dàq lépp loo xamante ne ñuy jaamu ku dul suñu Borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk jullit ñi, lépp loo xamante ne nit ñi dañ koy jaamu ku dul suñu Borom subhanahu wa taala, neen la, baatil, baatil. Kon mbokk jullit ñi, kan la ñu war a jaamu? Mooy ku suñu Borom bi subhanahu wa taala. Moom la ñu war a toroxlu, moom la ñu war a jébbalu, moom la ñu war a jaamu. Baatu Allahu boobu noonu, chaque fois jullit bi bu koy wax, xelam day dal. Imagine léeg-léeg jullit bi toog nekk ci ay difficulté, ya Allah, nga xamante ne baat boobu même borom xam ne ñu ngi koy wax ne boo koy wax même sa tuñ yi di yëngatu. Nit ki mun na ko wax sans tuñ yi yëngatu. Baatu kalimatu laa ilaha illa Allah, nit ki mun na ko wax sans tuñam yi nga xamante ne yëngatu. Nga xamante ne baat boobu noonu baat bu màgg la. Laa ilaha illa huwa, laa ilaha illa huwa, lu muy tekki? Laa ilaha illa huwa, borom xam-xam bi dañuy wax ne amul kenn koo xamante ni ku ñu war a jaamu ku dul suñu Borom bi subhanahu wa taala. Moom rek la ñu war a jaamu, parce que moo ñu bind, moo ñuy wërsëgal, moom rek la ñu war a jaamu. Kooku ay aaya yu bëri ñëw na ci biir Alquran di koy wax: laa ilaha illa ana faabudni. Man maay Borom bi subhanahu wa taala, amul beneen yàlla, na ngeen ma jaamu. Wa ilahukum ilahun wahid, laa ilaha illa huwa rahmanu rahim. Kon Yàlla yi kenn la, amul beneen yàlla, kon moom la ñu war a jaamu. Kon mbokk jullit ñi, kalimatu laa ilaha illa Allah baat bu foor la. Am na ngëneel yu bëri yoo xamante ne ñëw na ci biir xadis, nga xamante ni salaa salaam di wax ne ni nañuy faral di tudd li nga xamante ne moom mooy baatu laa ilaha illa Allah. Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy deuxième masala bi, mooy alxayu alqayum. Alxayu alqayum, Allahu alxayu alqayum. Léeg-léeg mën nañu laaj li nga xamante ne question: kan mooy Yàlla? Bu ñu laajtee kan mooy Yàlla, mooy kan? Mooy alxayu alqayum, mooy koo xamante ne mu ngi dund, koo xamante ne mooy taxawee mbirim doomu aadama yi, mooy alxayu alqayum. Loolu moo tax benn boroom xam-xam bu ñuy wax Zujaaji nee na ci langue arabe, bu ñu waxee alxayu mooy contraire li nga xamante ne moom mooy dee, mooy contraire li nga xamante ne moom mooy dee. Kon suñu Borom bi subhanahu wa taala xayyun, mu ngi dund, mu ngi dund, te du dee. Suñu Borom bi subhanahu wa taala du dee, parce que mu ngi ko wax ne ci biir Alquran: kullu man alayha fan, ñéppay faatu, ñéppay dee, ñéppay dee. Mu daal di koy waxaat ci beneen aaya: kullu nafsin zaiqatul mawt, bépp bakkan dina mos dee. Kon kullu man alayha fan. Kon alxayu, jullit bi léeg-léeg na ci bàyyi xel bu baax a baax, na xam ne moom bu xalaatee ne suñu Borom subhanahu wa taala moom rek moo fiy des, dina mën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Yéen salaa salaam dem na. Kon képp koo xamante ne ku nekk ci biir àdduna fii da ngay dem, nga xam ne da ngay dem. Kon alqayyum mooy koo xamante ne kuy taxaw mbirum doomu aadama yi. Xoolal suñu Borom subhanahu wa taala, bu mu bindee àdduna ba léegi, bu mu bindee àdduna ba léegi, mu ngi ñuy jox, mu ngi ñuy wërsëgal, mu ngi asamaan si mu ngi wàcc ay tawam, xéewal bu nekk mu ngi ñu koy jox, mooy taxaw mbirum doomu aadama yi. Léeg-léeg nit ki mën na la may dara, nga ñëwaat ñaanaat ko, mu daal di mën na la ci mere. Mais xoolal suñu Borom subhanahu wa taala, ki ko topp, ki ko toppuwul, mu ngi taxawee seen mbir. Alqayyum, alxayu alqayyum, alxayu alqayyum. Loolu moo tax ci benn aaya suñu Borom subhanahu wa taala di wax ne: yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiyu alhamid in yasha yudhibkum wa yati bi xalqin jadid. Muy wax ne Suñu moom sax di wax ne ci biir aaya bi, mu ne nit ñëpp dañoo ñàkk, mu ne nit ñi dañoo ñàkk, man maay koo xamante ne ku am, man maay koo xamante ne ku am te lu muy joxe du jeex, mooy taxawee suñu mbir. Kenn taxawul suñu mbir ku dul suñu Borom bi subhaanahu wa taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp. Ñun la waa ko bureau Grand Yoff, coordination, mais particulièrement bureau Grand Yoff. Activité bi nag, waa Fekh TV ñoo fi ñëwoon pour jël activité bi mun tudd Daas plus Ndogu. Bureau Grand Yoff bi nag, nekkul ni activité bi kese la ñuy def, mais daa fekk ni bii moo gën a fës ci activité yi nga xamante ne moom la ñuy def ci weeru koor. Activité bi nag, ça consiste à organiser benn conférence boo xam dañu invité benn oustaz, oustaz bi ñëw traité benn thème, après ñu ndogu. Léegi nag ndogu bi nag, ñun waa Grand Yoff, ñun sœurs yi nga xamante ne ñoo nekk ci bureau bi, ñun ñoo koy togg. Waaw, man maay Amira, bon, Grand Yoff, man Salimata Coulibaly, man maay Amira bi. Daanaka ñun ñoo nekk ci bopp liggéey bi, mais nekk ñun kese, yeneen sœurs yëpp a ngi fi, ñooñu jàppale ci liggéey bi suba ba léegi.
Man lañu dénk ma nekk Amira finance Grand Yoff. Chaque année dañ koy def, comme bi ngeen ñëw tombé si nii, mais daa si plus ndogu bi chaque année day am, chaque année day am si weeru koor bi. Dañ doon def tamit ay conférence, dañ doon def tamit ay dars, maanaam ay cours yi nga xamante ne nii Alxuraan la ak fikk ak tawxiid. Loolu moom, même bu dul weeru koor bi, chaque vendredi dañ koy def. Daaw bi nag ay commission yu bëri la: am na finance, am na organisation, am na daawa, am na tamit social, commission sociale. Léegi finance, boo leen ko déggee, mooy wàllum bi nga xamante ni moom mooy rek ñun ñooy dajale lépp li nga xamante ne mooy xaalis te ñu koy te daaw bi soxla ko. Activité bu ñuy mënta def, moo xam conférence la wala daas plus ndogu comme nii, waa finance ñoom ñooy collecté xaalis bi.
Asalaamualeykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, particulièrement waa Fekh TV. Waa, comme ni ko sama sœur yi waxee rek, ñun ñoo yor wàllum organisation bi. Maa ngi tudd Fanta Mané, dëkk Grand Yoff. Man la Yàlla nattoo ma nekk kii Amira organisation. Waaw, comme ni ko finance waxee rek, ñun tamit ci wàllum activité liggéey bi lañ nekk. Ñun ñooy gérer lépp loo xamante ne ci liggéey bi, ci activité bi, ci liggéey bi. Ñun waa organisation, ñun la ko Yàlla nattoo. Am nañ góor comme am nañ jigéen. Man nag, man maa nekk ci jigéen ñi, man maa ci Amira. Bon, ci activité yi tamit dañuy am lu mel ni thé débat, dañuy am ziaraat tamit. Bu dee weeru koor bi, dañuy am comme ni darsu ndogu, darsu plus ndogu bi. Dañuy am tamit kii ni xiyaam bi tamit dañ koy am comme naafila yi.